Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant suñu borom, di julli, di sëlmal ci ab yonenteem ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu waa daar ji yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi ñu tuddee daaray sëriñ bu mag bi. Tey nag sunu waxtaan nu fas yéene ko jëmale ci ngëneelu fukki fan yi nga xam ne ci lañu nekk. Incha allah sunu waxtaan tey foofu la jëm. Kenn ku ne xam ne tey la benn fan ci weeru Tabaski. Kon sunu waxtaan mi ngi jëm ci fadlul ashril awaili min dil hijjati, ngëneelu fukki fan yii ñu nekk, te mooy fukki fan yi jëkk ci weeru Tabaski. Ngëneel yu bare bare rod na ci fukki fan yi nga xam ne mooy weeru dikk Tabaski. Alxuraan saxal na ko, hadis saxal na ko. Am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne sun borom wax gi mu wax ne baxda audu billahi min asheytaani rajim, bismillahi arrahmani rahim, wal fajri wa layaalin ashrin. Li ëpp ci mufassiroona yi ñuy firi alxuraan wax nañ ne wa layaalin ashrin googu mooy fukki guddi yi nga xam ne ñoo nekk ci weeru Tabaski, te tàmbalee ci guddi gu njëkk ci weeru Tabaski ba fukki fan yi mat. Nga xam ne ay atte ak ay teggin ak ay ngëneel yu bare bari ñëw na ci. Boroom xam-xam yi wax ne wala yaalin asrin googu mooy fukki fan yooyu bari na. Wal fajri googu boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bare bare, waaye am nañu wax ne wal fajri googu mooy fajru yawmin nahri, mooy fajaruk bisub Tabaski gi. Am nañu wax loolu. Bokk na ci wax loolu mooy Ibnu Xabaas. Waaye ku ñu wax Daxaak nee na wal fajri, fajar googu mooy bis bi njëkk ci fajar gi njëkk ci weeru Tabaski. Wala yaali xasrin ay min dil hijja, loola Imaamul Qurtubi wax. Kon gis nga wal fajar yi am na ñu wax ne mooy fajaruk Tabaski gi, wala yaalin xasrin am na ñu wax ne ñooy fan yooyu, guddi yooyu nga xam ne mooy fukki guddi yi njëkk ci weeru Tabaski. Kon ñooy bis yi gën. Kon gis nga wal fajri wala yaalin xasrin kooku am na ci lenn ci borom xam-xam yi ñu wax ne mooy fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi njëkk ci Tabaski. Boo demee ci Diyaa un Nayrayni te Alxaaji Ahmad Dem ibnu Muhammad Amin Baara Dem ak Sukuni ca tafsiram bu mag boobu Diyaa un Nayrayni, da nga ko fekk mu di ko wax ci page 255. Mu ne waa ibaaratu Ruuxul Bayaan Wa layaalin asrin hiya asru zil hijja. Mu ne Ruuxul Bayaan nee na wa layaalin asrin googu mooy fukki fan yi ci weeru yu njëkk ci weeru tabaski. Mu ne wal arabu taskuru layaali wa hiya taxiha bi ayaamiha. Donte am na yenn wax yu mu waxit, waaye wax na ne Ruuxul Bayaan moom nee na fukki fan yooyu ñooy fukki fan yi nga xam ne ñoo njëkk ci weeru tabaski. Wax na ne Ibnu Abbas nee na mooy fukki fan yi njëkk ci weer yu mujj ci weeru koor. Ibnu Abbas waxaat na ne mooy fukki fan yu njëkk ci weeru tamxarit. Nee na loolu dañ ko fekk ci tafsirul Qurtubi. Waaye feneen danañ fekk wal fajri wala layaalin asrin, Ibnu Abbas ak Ibnu Zubayr ak Mujahid ñoom ñu ne annaha al asru min dil hijja, mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. Wa yaskuru ismallahi fi ayaamin maalumatin. Abdullahi Ibnu Abbas nee na ayaamin maalumatin googu mooy ayaamul asri, te mooy fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. Kon gis nga fukki fan yooyu fukki fan yu màgg la, fukki fan yu tedd la. Sun borom giñ ci, te sun borom lu mu giñ rek loola lu màgg la, sun borom lu mu giñ loola lu rëy la. Kon gis nga aaya alxuraan indil naa la ci wal fajri wala yaalin xasrin, indil naa la ci wa yaskuru ismallahi fi ayaamin maalumatin, moom itam loola lay junju. Kon nañu ñëw nag ci xadis yi nga xam ne moom itam rot na ci di wax ngëneelu bis bi nga xam ne mooy fukki fan yi nga xam ne ñoo njëkk ci weeru tabaski. Hadis yu bare bare rot na ci di wane ngëneelu bis yooyu. Kon bala ñu ñëw foofu, dañ la xamal ne fukki fan yi nga xam ne mooy njëkk ci weeru tabaski gii, guddeem yi ak bëccëgam yi, ayyaamun sharifatun mufaddala, bis yu tedd la, bis yu gën la, bis la yoo xam ne nii dañ cay ful jëf ya, nga xam ne fan yooyu fani promotion la. Moo tax ñu sopp kenn ku ne gën a farfarlu, gën a farlu, gën a takkaat sa laxasaay jëm ci Yàlla, jëm ci jaamu Yàlla. Li nga doon def ci lu baax, li nga doon def ci lu njekk ci xeetam yépp nga yokk ko, yokk say julli, yokk sa jàng alxuraan, yokk sa sarxe, yokk sa julli ci yonent bi, yokk sa jàng alxuraan, yokk dimbali gi nga daan dimbali nit ñi, yokk jokk mbokk. Jëf lu baax ci fan yii, fukki fan yii, moo gën jëf ju baax ci fudul moom ci bis yi des ci at mi. Xam nga at mi 354 jours la. Jëf ci fukki fan yii moo gën jëf ci 344 jours yi ci des. Jël nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min ayaamin al amalu saalih fiha ahabu ila llahi min hadihi al ayaami, yaani ayaam al ashri. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul bis yoo xam ne suñu borom bëgg na ku ci jëf lu baax yu gënal Yàlla ci fukki fan yi, te mooy fukki fanu tabaski yi. Xaaloo ya rasulallah, wala al jihaadu fi sabilillah? Xaala wala al jihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarjix min dalika bi cheyin. Mu ne daal saxaaba yi ne ko ah, donte jihaad la ci yoonu Yàlla, jaamu Yàlla, jëf lu baax ci bis yi moo gënal Yàlla bis bu dul moom, donte jihaad la ci yoonu Yàlla. Yonent bi neen donte jihaad la ci yoonu Yàlla, lu dul nag nit ko xam dafa génn ak bak boppam, jëmmam ak alalam dem jihaad yi te dellusiwaatul. Hadis bi Abu Daawud nett na ko, Ibnu Maaja nett na ko. Ñu ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min amalin aska inda Allahi wala a'zama ajran min xayrin ya'maluhu fi hadhihi al adha. Amul benn jëf ju gënal Yàlla, ju gën a màgg ab yool fa Yàlla ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi tabaski yi. Yonent bi waxaat na ne ma min ayaamin a'zamu inda Allahi wala ahabu ilayhi min al-amali fihinna Min hadihi al ayaami al ashri, amul ay bis yu gën a màgg fa Yàlla, Yàlla gën a bëgg ko jëfal ci fukki fan yi. Mu ne fa akthiru fihinna min at-tahlili wa takbiri wa tahmidi. Nee na fukki fan Tabaski bu ñëwee, na ngeen ci bari lu ngeen di wax laa ilaha illa, na ngeen ci bari lu ngeen di wax allahu akbar, na ngeen ci bari lu ngeen di wax alhamdulillah. Kon gis nga fukki fan yi fukki fan yu màgg la. Waaw, yonent bi wax na ngëneel yi ba noppi, wax na lim bëgg ñu def ko ci. Kon fukki fan yu màgg la, fukki fan yu tedd la, fukki fan yu bari ay ngëneel la, fukki fan yu bari ay baax baax la. Moom fukki fan yi nga xam ne ci lañ nekk, mi ngi bokk ci jamono yi gën a màgg, ci waxtu yi gën a barkeel. Yàlla gënale ko ci mbooleem bisu at yi. Te nag bis bii, fukki fan yi, mbooleem ndey jaamu Yàlla yi da cee dajaloo ci julli, ci koor, ci aj ak yudul moom, nga xam ne ci fukki fan yi rek lay am. Boroom xam-xam yi nee nañ fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski moo gën fukki fan yi mujj ci weeru koor. Bu dee bis yi, fukki fan yi ñoo gën, waaye bu dee guddi yi nag, nee nañ guddi yi mujj fukki fan. Gis nga, boroom xam-xam yi nee nañ fukki bis yi ci weeru Tabaski ñoo gën fukki fan yi mujj ci weeru koor wi, waaye fukki guddi yi nag yi mujj ci weeru koor wi moo gën fukki guddi yi nga xam ne ñoo nekk ci fukki guddi yi njëkk ci weeru Tabaski gi. Kon ñaari wax yooyu noonu lañ koy lënkalee. Kon fukki guddi yu mag la, yu màgg la, yu bari ay ngëneel la, yu bari xéewal xéewal la. Kon sopp nañ woor ko, muy juróom-ñetti fan yi nga xam ne ñoo jiitu. Duñu wax nag woor ko sunna la, waaye dañoo bëgg ku ci jëf jëf ju baax bi sifatin am, d'une manière générale. Te koor bokk ci al ahmaalu saaliha, moo tax kon ñu ne woor ko baax na. Moo xam ne ngaa woor juróom-ñett yépp, nga xam ne du sunna nag, waaye dafay dugg ci as-sawmu min al ahmaali saaliha. Koor daa bokk ci jëf ju baax yi, te jëf ju baax yi dañ ko bëgg ci bis yi. Am na boroom xam-xam nee nañ yonent bi rasul fenn ne doon na woor bis yooyu, ñaaxewul ci woor ko, waaye nag dafa bokk ci al jumlatu, dafa bokk ci jumlatil amali saalih, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa soññee ñu def ko ci fan yi nekk. Mu ñëwee ci xaddisu Ibnu Abbas. Li taxoon ma ne juróom-ñetti fan nag mooy damaa bëggoon a beral yow ma xarafa, nga xam ne mooy juróom-ñeenteel ba. Moom juróom-ñeenteel boobu woor ko sunna la, sunnatu fi'li Yàlla, sunna soo xam ne yonent bi da koo jëf, waaye sunnatu xawli Yàlla, yonent bi da koo wax, soññee ko ci xadis bu wér, ci ay xadis yoo xam ne ci waxam ju wér yoo xam ne marfon la. Abu Xataada radiyallahu anhu nettil na ne yonent bi sallallahu nee na: siyaamu yawma xarafa ahtasibu ala llahi an yukaffira sanata allati xabalahu wa sanata allati baxdaha. Bi Muslim génne na ko. Mun daal mi ngi yaakaar woor bisub Arafa, te mooy juróom-ñeenteelu fan bi ci Tabaski, mu far mu kafaara at ma ko jiitu at ak at mi nga xam ne mi ngi ñëw. Kon yow ma Arafa dañoo sunna la ci kudul alxaaji bi nga xam ne ma nga ca Màkka mu woor ko, te mooy juróom-ñeenteelu fan bi nga xam ne ku koy woor ku ne da ngay dàkk sa juróom-ñeenteelu fan ci réew ba nga nekk nga woor ko. Kon mi ngi noonu. Bu dee fukkeelu bis bi nag, te mooy bisu Tabaski, moom woor ko dafa araam bittifaax. Boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne woor bisu Tabaski dafa araam, ndax mooy bisu Iidul Adha, nga xam ne dafa araam ñu woor ko, comme ni nga xamee ne dafa araam ñu woor bisu Korite. Wa ayaamu tasriix, bis yi ci toppit nga xam ne ci bisu Tabaski la bokk, te mooy salaasatu ayaam yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw Tabaski, Yooyee moom itam woor ko dafa araam. Yonent bi sallallahu moo ko tere ci xadis boo xam ne Abi Saïd radiyallahu moo ko génne, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naha an siyaami yawmayni yawmul fitrati wa yawmin nahri, rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafsu lahu. Kon bis yi nga xam ne ci lañ nekk te mooy fukki fan yi njëkk ci tabaski gi, jëf ju baax ji jiñ ci jëf dañ koy ful, suñuy ñaawteef it dañ ci jéggale ñaawteef yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mooy xayru ayaami dunya, mooy bis yi gën ci àdduna. Suñ borom nee na waskurullaha fi ayaamin maadudatin fa man taajjala fi yawmin fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi liman ittaqee wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharuna. Ba tey ñaan ak tudd Yàlla mi ngi bokk ci jëf yi ñu gën a taamu ci fukki fan yi, ñaan ak tudd Yàlla. Am na ay ñaan yu bari yoo xam ne ci sunna lu jógee, rot na ci mu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi digle ñu baril ko ci bis yi, te mooy at tahlil ak at takbir ak askaar yi gën, tudd Yàlla yi gën ci fan yi mooy at tahlil. Fa akthiru fihinna min at tahlil la yonente bi wax, na ngeen ci bari li ngeen di wax tahlil. Tahlil mooy laa ilaha illallah, nga xam ne mooy sahaadatul islam, mooy ponk bi njëkk ci lislaam, mooy adresse tawhid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ñu bari luñ ko ci def ci fukki fan yi nga xam ne ci lañ nekk. Kon fukki fan yi ku ko man na nga bari li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam nga ne hadis yu bari rot na di wax ci gëneelu laa ilaha illallah. Bokk na ca loolu li yonent bi wax ne man xaala laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir fi yawmin mi'a maratin kutibat lahu mi'a hasana wa muhiyat anhu mi'ata sayya wa kanat lahu hirsan min ashaytani yawmahu salika hatta yamsa wa lam yaati ahadun bi afdali mimma ata bihi ila rajulun xaala misla ma xaala aw saada. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yonent bi nee na laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Ku ko wax 100 yoon ci bis, ñu bindal la 100 jëf ju baax, faral la 100 jëf ju ñaaw, te bis boobu mu nekk sa saatir ci saytaane. Bis boobu ba keroog ngoon jot, saytaane du man ci yow dara. Te it nag kenn indiwul lu gën li nga def lu dul koo xam ne da ko wax 100 yoon dolli loolu. Kon fan yii sopp nañu koy wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Hadis bi Buxaari ak Muslim nett nañ ko. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru duhaa yawma arafa wa xayru ma qultu anna wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Yonent bi nee na ñaan daal bi ci gën mooy ñaanu yawma arafa. Li gën nag man ak yonent yi ma jiitoon la gën ci lañ doon wax mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Ñaareel ba sopp nañu ko ci def at takbir, te buñ ne at takbir mooy nga wax allahu akbar, nga xam ne loolu dafay tegtale màggaayug suñ boroom, nga xam ne da ngay saxal ne Yàlla moo gën a màgg, moo gën a rëy lépp lu dul moom. Yàlla képp rek dong moo jagoo jaamu Yàlla. Allahu akbar, loolu tawhid ju mag la, nga xam ne mi ngi bokk ci li gën a màgg ci jubluwaayu aj, te mooy wéetal Yàlla. Kon mi ngi noonu. Wax nañ ne bokk na ci seex formule yi gën a wér ci rot ci ni ñuy kàbbaree ci fukki fan yi yëkk ci sil hijja, te mooy fukki fan yi tabaski yi, la Abdurasaax nettali jëlee ko ci Salmaan bi sanadin saxiix, mu ne kabiroo mooy wax allahu akbar allahu akbar kabira. Jël nañ ci Omar Ibnu Mas'ud ñu ne allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu. Bu dee at taxmid gi nag, te yonent bi ne na ngeen di bari lu ngeen di wax laa ilaha illa, lu ngeen di wax allahu akbar, waaye na ngeen di bari lu ngeen di wax at tahmid, te mooy ngay wax alhamdulillah. Nga xam ne alhamdulillah jaamu Yàlla goo xam ne nii jullit bi da koy jaamoo Yàlla, moo xam xéewal am na wala xéewal amul, ngir feeñal ngërëm li mu gërëm Dogalu Yàlla yépp, moo xam lu neex la wala lu naqar la, ngir cant guñ boyal Yàlla képp moo ko jagoo, ngir ak matam ci ay meloom ak ci jëmam ak ci ay jëfam. Rawatina nag ci bis yi nga xam ne xéewal la gu màgg sun borom may ñu ba ñu fekk ko, nga xam ne fan yi dañ ciy ful jëf ju baax yi, di ci jéggale bàkkaar yi. Kon war na ci bépp jullit mu màng bis yi di ci wax allahu akbar. Kon mi ngi noonu. Takbiir yi nag am na lu ñuy wax at takbirul mutlaq ak li ñuy wax at takbirul muxayyat. Takbirul mutlaq moom su weeru teroo rek, weeru tabaski bi, mën nga koo tàmbali di ko def ba ci ila axiri ayaamin tashriix, nga xam ne moom tënkuñu ko ci waxtu wu précise, tënkuñu ko bi waxtin muayyan. La ñuy wax ak takbir muxayyat nag mooy takbir yi nga xam ne moom la ñuy def ci ginnaawu julli yi, nga xam ne tusbaaru tabaski nga koy tàmbali, yooyu mooy at takbirul muxayyat. Wax nañ ne Ibnu Omar ak Ibnu Abbas daa nañ kàbbar kàbbar yooyu ci Muna. Waaw, kon yooyu ñu ngi noonu. Kon daal gis nga mi ngi noonu. Gis nga baatu alhamdulilah googu moom itam, te yonent bi wax nañ ko baril di ko wax ci fan yi, te mooy fukki fan yi. Yonent bi nee na kalimataani xafifataani xala lisaani saqiilataani fil misaani xabibataani ila rahmaani. Ñaari baat yooyof ci làmmiñ, diis ci balance su ëllëg ya, te Yàlla bëgg ko lool, te mooy subhaanallahi alazim wa bihamdihi subhaanallahi alazim. Hadis bi Buxaari ak Muslim nett nañ ko, kon muttafaqun alayhi la. Kon gis nga fan yi ñu ngi noonu, fan yu màgg la, fan yu tedd la. Kon fukki fan yi ñoo ngi noonu, fukki fan yu màgg la, ñu sopp ci ay jaamu Yàlla. Bokk na ca yooyu mooy adaau sha'iril Hajj wal umra, xumra ak aj. Loolu bokk na ci jaamu Yàlla yi gën ñuy def ci weeru tabaski, ndax yonent bi moo wax ci hadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali ne al umratu ila al umrati kafaratun lima baynahuma wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna. Xumra ba ci xumra kafaara la li ci seen diggante, aj guñ nangu nag ak fayam mooy ajjana, te ci fan yooyu lañ koy def. Ba tey sopp nañ ko ci woor, woor gi jaamu Yàlla yi ñu ci sopp la, rawatina nag woor bi su Arafa. Waxoon naa ko léegi, day far bàkkaar at ma ko jiitu ak at ma ci topp. Wax naa ko léegi, sopp nañ ko ci wax allahu akbar, ku ci wax alhamdulillah, ku ci wax laa ilaha illallah, ku ci tudd Yàlla te mooy dikkar, te mooy ci ayaamil maxlumaat, nga xam ne suñu borom moo soññee ci loolu. Bokk na ci liñ sopp ci bis yii du ñu ko mooy tuub, tuub gu sell, ak di wax astaghfirullah, ak sempeeku, ak bàyyi bàkkaar yi ak mooy Yàlla yi. Bokk na ci ñu sopp ci bis bi ku ko dundalee mooy sàkkoo jege Yàlla, jaarale ko ci julli ak ñaan ak digle lu baax ak tere lu bari ak tere lu bon. Bokk na ci yiñ sopp ku ko dundalee bis bi, bis yii mooy al adhiyatu, te mooy tabaski, ngir roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa na loolu, daxaan nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi kabsayni am laxayni aqranayni aqranayni. Kon mi ngi noonu. Ba tey bokk na ci liñ war a dundalee bis yi mooy alxirsu ala adai salaatul xiid, mooy dem julli ji, julli tabaski gi ba noppi toog déglu xutba bi. Bokk na ci yiñ mën a dundalee bis yii mooy saraxe, jàng Alxuraan, teral gan, jokk mbokk, téye sa làmmiñ, sàkku sa ngërëmal ñaari waajur ak ñaanal leen, ak julli, xër ci julli, julli nga xam ne ak sunu ñooy as sunanul rawaatib, ak fexe dugal mbégte ci xolub ñeneen ñi, ak yudul yooyu ci jëf yu baax yi. Ak ku Yàlla jox wërsëg mu xool ñi mu dëkkal te tana leen te amuñu xar, mu wutal leen xar. Su amul njëgu xarit, lu mu am ci lu mën a dem ci njëgu xar gi mu dugal ko ci. Sopp nañ tamit ku ci baril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom ci jaamu Yàlla la yi mag la gën a bokk, moom julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga fan yii daal fan yu màgg la, fani promotion la. Kon ku am xel, ku yeewu, ku ne jar faaw nga màng fan yi di ko dundal ci mboolem xeetu jaamu Yàlla yépp, ci mboolem alhamdu saalih la yonent bi wax, da ko tënk rek ci jëf yu baax.
Kon mboolem jëf ju baax yi yooyee lu ñuy dundalee la weer wi. Yàlla nañu Yàlla may ñu màng njariñul weer wi. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekk ko ay at yu bare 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 bare. Yàlla nañu Yàlla defal ñu nekk dëgg dëgg ay jullit. Ba tey fa ñuy daanelee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne weeru tabaski teru na, sa karaw bopp ak say wee bul ci laal dara lu dul bisu tabaski gi. Ñu xam ne fàttali loolu, xam ne loolu tamit ci sunna yi la bokk. Bu weeru teroo rek, waaw, bokk na ci sunna nga bañ a watu, bañ a leweeku ba bisu tabaski gi nga soog a def loolu. Kon mbokk yi, daa mel ne xam naa mën nañu yemale fii waxtaan wi. Ku ci mën tamit di jàng xasida yow ma xarafa bal sachin, rawatina bisu xarafa ak ñaan yi sëñ bi def ci yow ma xarafa, nga def ko. Du jomb xëy na incha allah beneen jamono dana ñëwaat rek ci ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci yow ma xarafa. Kon noo ngi jégalu di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla mboolem yiw ak ngëneel yi nekk ci fan yi, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Wasalaamu aleykum.